Lan lay xelal ñi nga xamante ne ñoom ñu ngi bëgg a dugg ci art bi?
Bon, li may conseil képp ku bëgg a dugg ci art, li ma lay njëkk a wax d'abord, da ngay def uti autorisation parentale, maanaam tàggu say waajur ba ñu bàyyi. Buñ la bàyyiwul, nga taxaw toog xaar ba ñu bàyyi la, parce que lépp looy dugg te amoo ci sa ndigalu ñaari waajur, boo ci duggee doo dem. Te it ñi koy def, dama bëgg ñu xam ni art du caaxaan, art du fo. Am na ñu ci nekk di fo, am na ci nekk di caaxaan, parce que yenn saa yi nga dégg ñu ne diw artiste la rek, ñu dëkkale la foo xam ni non, ku ko dégg rek taf say nopp. Waaye nag artistes yi am fulla, am fayda. Man gis naa ni képp ku ci bëgg a dugg, demal ci yoon boobu, parce que yoonu art amul gaañ, parce que art jafewul, diisul. Loo yëkkati mu diis rek tegal, xam ni bokku ci. Képp ku bëgg a def art, tàggul say waajur, buñ la bàyyi nga dem defi art, parce que gis naa ni boo ci amee fulla ak fayda doo ko rëccu.
Waaw, ba tey ñoo ko déggandoo rek. Nee na képp ki nga xamante ne dangaa bëgg a dund art, na nga uti autorisation parentale, parce que mënoo xëy xëy rek ni par force damay dund ci art bi, sa yaay bàyyiwu la, sa baay bàyyiwu la. Kon yaakaar naa li ci bëgg a am doo ko ci am. Te yaakaar naa looy bëgg lu nekk nanga ci tàggoo ba pare, su ko defee képp ku la gis naw la ci loo ci bëgg a am ko. Ndax tey ñu ñëwaat ci question yi nga xamante ne carrément ñu ngi ci ànd ak yow ba tey. Képp ki nga xamante ne mu ngi dund art nekk Mbuur, yow nga xamante ne yaa ko supérieur, ndax tey jii bu ñëwoon di la dimbali naan di la laaj pour ndimbal, nga wan ko ci yoon bi, nga teg ko ci yoon bi, ndax yow di nga accepté ak moom pour nga ànd ak moom teg ko ci yoon bi, xelal ko, wan ko fi muy jaar?
Est-ce que man am naa koo xam ni man maa ko supérieur ci Mbour? Mbour, su fekkoon ne da ngay xool artistes yi fi gën a faible, ñi fi gën a ñàkk xam dara, ñi fi gën a néew doole, man lay doon. Xëy nag suñu bëgg-bëgg moo tax Yàlla di ñuy dimbale ba li ñu bëgg a def def ko. Mais defe naa ni art kenn mënut a taxaw ne man maa xam lii. Non, da ngay andi li nga am, ma andi li ma am, ñu boole, bu ko defee mu nekk dara. Yàlla kese moo mën a taxaw ne man kat maa am lii, maa man lii, maa sañ lii, maa xam lii, parce que àdduna lu lay doxee. Parce que ki ñu gën di gën gi mindee sax, bu dul coobare Yàlla du xam dara, du man dara, parce que Yàlla nee na ko loo wax maa ko wax, loo def maa ko def, waaye nag bala ngaa wax maa lay wax nga wax. Mais nag àdduna tey, bu fekkee da ngaa taxaw ne tey Sidy nii wala kii wala kii, man maa ko ëpp xam-xam, bu ñëwee ma dimbale ko sama xam-xam, non, nax nga sa bopp. Da ngay ñëw wan ko ni man xaw ma dara, parce que amul kenn ku dund ci kaw suuf te Yàlla amul lu la may. Yàlla daa may kii lii, may kii lii, may kee lee, mais kii li moo am ak li nga am ak li ma am, buñ ko boolee rek dara day ñëw. Mais bu fekkee yow kese da ngaa bëgg a beru sa yoonu bopp di dem, bu yàggee rek doo ci génn. Àdduna koo gis rek dafa am ku ko dimbale, ak ku manti doon ci àddina dafa am ku la dimbale ba nga taxaw. Exemple, ma jox la exemple bu tuuti. Tey bu fekkente nit ki dafa judd nekk xale bu ndaw, yaay moo koy dimbale, di ko nàmpal, di ko yëkkati, di ko. Waaw, xam nga loolu li tax ma ci sawar a tontu mooy nit ku nekk Yàlla dafa am lu la nattoo, parce que nit ku nekk rek am na lu la Yàlla nattoo. Kii ci lii la ko Yàlla nattu, kii ci lii la ko Yàlla nattu. Man nag Yàlla dafa maa nattu ci ay tuut tànk. Peut-être su fekkoon ne nangu woon naa caméra blanche, di nga gis xale yi chaque jour dañuy perturbé wala leneen, coupé na ay ñoom ndax ay xale. Xëy na loolu la ma Yàlla nattoo. Su ma nekkee sama biir kër, su ma génnee ci mbedd wala feneen, tey gis naa ni jël xale def ci moom art lu yomb a yomb la, parce que moo gën a neex defal mag. Parce que xale d'abord bu la taxee bëgg la rek, loo ko sant dina ko def. Parce que man am naa opportunité, am naa ay école yoo xam ne sax souvent ay jardin lañu, ñu ba dañ may woo pour di ma wax kaay ñu defal suñuy xale yi ay théâtre wala ay yu mel noonu. Kon su ma demee ba def ko benn yoon, ñaar yoon, ñetti yoon rek, damay adapté wu ci xale yi. Moo tax nag am na ay xale nag yoo xam ne maa ngi tàggat. Tey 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 rek, tey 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 rek fi ma demoon nii, war nañ ma fa xale yoo xam ne bi ñu nekkee ci man, bi ñu jógee ci man ak léegi def na 3 at, mais au moins bi ñu ma gisee dañoo dawaat ñëw ci man. Et puis loolu dafay nekk loo xam ne lu rëy la doon. Et puis ku nekk yaa ngi ànd ak sa yaay, ñu jàppale ci loxo, mais bi leen gisee rek dañoo bàyyi seen yaay, daw ñëw ci man ak seen yaay. Maa ngi koy wax ni Issa sax ne ko est-ce que xam nga ñii ànd nañoo ñoom waram ay yoon yoon. Kon loolu rek sag la, ndam la. Tey mën naa la wax am na ñoo xam ne ñoo leen doon toppatoo depuis ñu nekk xale, di leen jàngal théâtre. Mais souvent bu ñu jàngalee ba benn instant dañuy bëgg téyewaat la, continuer ak yow, mais su fekkee ni say waajur nanguwuñ tamit dañ lay bàyyi. Mais xëy na yow xamoo ci dara, mais kii nga àndal xam na ci dara. Mais ñu ngi ñaan bés ñëw ñu woo la, wan la nga gis. Am na nag loo xam ne ñu ngi koy waaj. Su fekkente ni lii ñu dégg nii muy mbas mi jeex na ci àdduna bi, am na loo xam ne ñu ngi koy waaj, te bu sottee incha Allah ñëpp dinañ ci gis seen bopp. Te bu boobaa tamit di ngeen xam ne Mbuur Am na benn pépinière boo xam ni bés bu leen Yàlla dimbale ba ñu réaliser seen ay rêve, jaratul ngeen di jooyee théâtre kat, jaratul ngeen di jooyee théâtre populaire, jaratul ngeen di jooyee théâtre cinéma, parce que lépp yi lañ ko andi avec des enfants, incha Allah.
Waaw, ba tey rek ñoo ko déggandoo. Moom nee na mu ngi xale yi. Wax dëgg fa Yàlla, ma ñëwee gis naa xale yi ñu ngi baagante. Te comme yéen waajur yi nga xamante ni carrément yéen a ngi yor seen i doom seen biir kër gi, ndax xam naa ne mag moom mënut a jàngal leen, te des fois nga gis mag moo xamante ni dina bëgg mais du mën. Tey jii nii su jëlee doomam jox ko ku mel ni Birahim Ndiaye, mu tette ko, tàggal ko ci loo xamante ni carrément fu mu dem dinañ ko naw, dinañ ko respecté. Yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi yor seen i doom, mënoo leen ci ñoom loo xamante ni carrément, wala bëgg ngeen ci ñoom loo xam ne mënoo leen koo def ci ñoom, dañ leen di ñaan ngeen andil ko Birahim Ndiaye mi, ndax yaakaar naa ku ko jox xale ku nekk doo ko réccu, ndax xale yi fi yor, macha Allah, fu ñu taxawee wax dinañ leen déglu. Ay xale lañ, mais fu ñu taxaw wax dinañ leen déglu, ndax liñ def si ñoom ñoo tax. Waaw, ba tey rek ñu koy bàyyi mu tàggatoo, ndax xam naa ne li ñu dese ci ay minutes bariwut.
Merci. Waaye boo ma ko mayee, ma profité wu rek ci benn occasion bi ngeen may may. Su fekkente ne dama ne dañoo yor ay xale rek leen yor, nekkul théâtre kese la ñu ngi jàngal. Bi nga rombee ci buntu bi, loo gis? Jardin d'enfants. Te jardin bi nekkul ni français kese lay def, te def franco ak art. Dañuy jàngal xale bi lépp lu mu war a jàng ci àddunaam. Bu dee ba am 7 at, boo nangoo bàyyi ñu continuer moom ci yeneen école, su la neexee tamit ñu nga yóbbu ko ci école bu la neex, mais quant à mu am 3 at, boo ñu ko andilee ba mu am 7 at, dinañ la ko yaral. Te sunu jardin mooy sunu objectif, mooy taalamu sixaaran li tasadu kibaaran. Kon jàppale leen ndaw ñi biñ nekkee xale pour seen màgg mën a jaar yoon. Ok, maa ngi leen di nuyu nag, di leen sant, di leen gërëm, di wax tamit ñi seetaan, su fekkente ne wax nañ ci dara dara loo xam ne dëng na, ñu ngi leen di baalu am te di leen jéggalu. Su fekkee am nañ dara nag luñ fi wax mu xaw a jub tuuti, ngeen xam ni Yàlla moo ko dogal, du suñu man-man, du suñu kàttan. Yéen tamit maa ngi leen di remercier ci déplacement bi ngeen déplacé wu ñëw sama kër seet si ma. Maa leen di ñaan tamit lii ngeen def, fi ngeen bëgg mu egg, Yàlla na fa Yàlla eggale, ngeen am si lu kawe seen jot. Yàlla sàmm ñu, làq ñu, aar ñu. Ñëpp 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 nan am jàmm. Ku bëgg jàmm, Yàlla na ko Yàlla may. Ku bañ jàmm tamit, Yàlla na la Yàlla forcé may la jàmm, ndax jàmm ci la lépp xaj. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, ba tey ñoo ko déggandoo, Birahim Ndiaye lañ nekkaloon fii nii ci émission art bi, moom mi nga xam ne artiste comédien bu mag nekk fii ci Mbour. Kon dégg ngeen ko li mu wax yëpp, nee na wax na leen fi mu débuté ba tey jii nii mu ngi ci art bi. Ñu ngi koy sant di ko ñaanal xale yi nga xamante ne daf leen a dajale, bëgg a def ci ñoom loo xamante ni macha Allah, yàlla na Yàlla mottali yéene gi, yàlla na Yàlla yóbbu ko fu kawe njortam. Tey émission bi nag, art bi ngeen amoon ak Nabou Zala leen xale kecc mbét ala pipi nana mu leen ko doon defal, ànd sama caméraman bi. Lii nag méttiwul, ku ko bëgg a gis, abonné ci suñu chaîne YouTube Seck Production. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal.